Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak sunuy programme. Mbokk yi itam dellusiwaat, yaakaar naa ni waxtu bi itam fekk si waat fi borom xam-xam di al oustaz Mamadou Lamine Dramé, daanaka 26 ans d'expérience ci wàllu liggéey bi lee pajum cosaan ak aada. Ñu am mbégte lool ci moom fan yi nam mu nekkoon ci ay yitte lool, waaye nag tey nag mu mën a am lu muy baaxee askan wi. Duñ ci sori, dañ koy bàyyi kàddu gi mu nuyoo. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bisimilah. Aousu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi anamana bil islam wa radi lana islama dinan wa nahnu radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bil qur'anil karim imaman wa bi sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, suñ mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci kaw ba ci suuf, kilifa diine yi, kilifa aada yi, suñu mbokk fajkat yi, ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen may ñu nopp ak xel ak bët ak làmmeñ, ñu waxtaan ak yéen ci tomb bi di waaj a ñëw. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé, ñu bég lool di borom xam-xam, macha allah. Tey mu mel ni nag lépp li muy wax rek da koy tënk ci wàllum li nga xam ne moo dem wàllum actualité, waaye tamit ci fan yi nga xam ni ñu ngi jëm nag ci tabaski. Bu ñu waxee tabaski muy fan yi jullit yi ci tabaski ak jullit yi ak juróom yi, lu ko wutaleeg ak juróom yi, maanaam yàpp, dëwlin, suukar, tàngoor, fër. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, waaye tamit ba léegi rek ñu amaat yeneen juróom yi nga xam ni dañ ko ci dugal, muy siti, estomac, hémorroïde, san, kattan. Dañ lay bàyyi ak mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi ci fanu jullit yi, te ku ne tabaski ne yàppam tabaski muy xar, yaakaar naa ni ak wér-gu-yaramu doomu aadama war nga ci indi ay leeral.
Ok, jërëjëf, alhamdulilah. Dinañ ci sànni kàddu parce que tudd nga baat yoo xam ne nii mu yàpp, diwlin, suukar, tàngoor ak fër. Fër nag mooy regg ba ëpp. Képp ku ne ndax dañ ne arab yi dañ ne ayaama tashriqi ayaamal akli wa surbi, fani julli gi dey fani lekk la rek ak fani naan, fani lekk la ak naan, dañuy lekk ka naan rek muy jaamu yàlla gu neex. Waaye dafa am yoo tudd léegi muy yàpp, diwlin, suukar, tàngoor ak regg ba ëpp. Loolu lu ko jotaleeg siti, estomac, hémorroïde, saan, kattan. Gis nga juróom yooyu boo ci sëggee ba regg, juróom yi la lay loral. Mooy dina yëngal sa siti, dana ko yokk, dina yëngal sa estomac, dinañ la ko leeralal, waaye dina téye sa hémorroïde, waaye itam dana yokk say saan, waaye itam dana tax li ñu daan wax faible sexuel, mooy wàllu kàttan, te danañ leen ko leeralee ba ca kanam, dana tax nga gën a néew kàttan. Kon yàpp, diwlin, suukar, tàngoor ak fër mooy regg ba ëpp. Loolu mooy lan ak nan la ñuy def ci tabaski bi, naka la ñuy lekkee, naka la ñuy naanee, ak lekk gu ëpp ak naan gu ëpp, muy wàllu deret bi ak wàllu suukar si ak wàllu tàngooru yaram bi, parce que arab yi daf ne xaraaratu lax mi, tàngooru yàpp boobu nag ñuy tudd nag moom moo ñuy indil seere bu métti, mooy tax suñu deret nu mu waroon dawee dootu ko dawatee, waaye sofe-sofe yi nga xam ne ni am nañ ko day tax sofe-sofe yi dootul amati doole. Yëgukaay yi nga xam ne moom lañ am muy bët ak làmmeñ ak nopp ak gémmiñ ak bakkan, yooyu benn dootu ci mën a noyyi noyyi normal, lu mel ni nopp, lu mel ni bët, lu mel ni gémmiñ. Waaye nag yooyu nag soo amee ba nga xam ne mën a tudd noyyi, day jàpp ci sadit yi, jàpp ci yaram yi, jàpp ci tànk yi, jàpp ci ndigg li, ba nga xam ne sadit yi dootu mën a noyyi. Ndax lu tax? Mooy yàpp bu tàng bi nga xam ne ni moom nga lekk. Muy benn. Nga ñëw ci diwlin bi. Diwlin bi daf lay indil, diwlin bu bëri lu mu lay indil mooy sa yaram day tàng, mooy li olof di wax tàngoor. Fu yaram bi yëpp day tàng, dootoo am jàmm. Diwlin bi bëri day jàpp sa alkabidu, li arab di wax alkabidu, al pancréas, mooy sa wàllu res, sa wàllu xol, sa wàllu kanam, sa wàllu gannaaw, sa wàllu estomac, yëpp day tàng ba dootoo amati jàmm, da ngay faral di xar ñeñ ñi. Léegi nag nan lay def? Mooy day wàcc ci ndigg li, wàcc ci biir bi, wàcc ci tànk yi ba nga xojogoon ne fooy mujjee mooy wàllu kàttan di nga diw gu bëri gi noonu la lay def. Xaraaratu sukri, tàngooru suukar bi moom nan la lay def? Mooy bépp bànneex boo xam ne ni mën nga koo am ci sa bët, wala nga am ko ci sa bakkan, wala nga am ko ci sa gémmiñ, wala nga am ko ci sa làmmiñ, wala nga am ko ci sa suuf, nga ci sa wàllu soxna, lépp suukar si daf koy dagg. Léegi nag nga daal di woyof, daal di xojogoon ne Ndax léegi dootoo am benn xemamteef ci sa li ngay lekk, dootoo am benn xemamteef ci sa kër, dootoo amati doole, dootoo mën dara. Léegi fan ngay mujj léegi mooy nag da ngay mujj manqué kàttan, ndax léegi mën na la jural jabet boo xam ne ni day dugg si commencé la yegg fu kenn xamut, wala tension boo xam ne daf koy yëngal. Loolu la suukar si di mujj ak yow. Comme gis nga yàpp bi nii la lay def, diwlin bi nii la lay def, suukar bi nii la lay def. Léegi nag mu des tàngooru jant bi. Tàngooru jant ji day génnee bépp xorom boo xam ne nekkoon ni sa biir yaram, wala bépp jafe-jafe boo xam ne nekkoon ni sa biir yaram. Moo tax bëgguñu nit ki di sonn ba nga xam ne nii day xëcc jëm di génnee ndox ba yaramam di génnee ndox. Bëggu nit ki tàngoor noonu, parce que tàngoor bu boo ko defee, bu fekkee diw gu bëri, fekk fa yàpp bu bëri, fekk fa suukar su bëri rek, yow da ngay daal di xojogoon ne loolu mooy indi paralysé. Te gis nga feebaru roño bi nu mu bëree léegi. Léegi nag sofe-sofe yi nga amoon dootul amati doole, deret bi nga xam ne nii moom nga amoon muy daw ci biir yaram bi dootul daw normal, waaye yomb sonn ngay def toujours. Léegi nag fu muy mujj ak yow mooy da ngay mujj yow dootoo amati benn kàttan. Kon gis nga daal xaraaratu lax mi mooy tàngooru yàpp bi nañu ko moytu, tàngooru diw bi nañu ko moytu, tàngooru suukar nañu ko moytu, tàngooru jant bi di ñàq foo tollu, tàngooru yaram bi di tooy xepp, kooku nañu ko moytu. Léegi nag loolu soo amee nag lan lay laal ci yaram bi? Li muy laal ci yaram bi mooy ne day laal sa siti. Xam nga waxoon nañu ne siti, estomac, hémorroïde, saan, kàttan, naka la yàpp ak diwlin ak suukar ak tàngoor ak fër mën a duggee juróom yooyu? Bisimilah.
Mbokku téléspectateurs yi, yéen a dégg al oustaz Mamadou Lamine Dramé, mu nekk loo xam ni daanaka day yee saa su ne askan wi ci wàllum li nga xam seen wàllum wér-gu-yaram, pajum cosaan ak aada. Tabarkalla, 26 ans d'expérience. Kon nag numéro téléphone yi incha Allah dañ ko jàllale ci kanam. Al oustaz, mu mel ne dañuy dugg si nag ci li nga xam ni moo di wàllum siti. Estomac moo ngi fi, hémorroïde moo ngi fi, saan moo ngi fi, kattan ngi fi. Ginnaaw lii nga xam ne yaa ngi koy moytuloo askan wi.
Parce que comme ni nga ko waxee noonu rek la, soo jëlee ci yàpp bi lu bëri, jël ci diwlin gi lu bëri, jël ci suukar bi lu bëri, tàng foo toll yaram bi di tàng, parce que léegi yaram bi moom day tàng. Fan ngay mujjee mooy fiiw, regg, fër. Léegi nag lan la lay indil? Day yëngal sa siti. Nu mu yëkkalee siti bi mooy di siti waxoon nañu ne am na 16 façon: neewoo, trabole, herbis, koso koso, yeer, jamaj, wey yuy dagg, karaw yuy dagg. Léegi nag yàpp bi nga xam ne ni moom nga bolante lekk ci lu ëpp, jël ci diwlin gi lu ëpp, jël ci suukar si lu ëpp, léegi moo lay indil. Léegi nag siti bi day gën a yokk nag, deret bi dootul normal, parce que deret bi dootul oyof pour mën a daw ci biir yaram bi, waaye deret bi day far. Léegi nag lan la lay jural mooy da ngay manqué kàttan, sa bopp day yomb di métti, say bët day lëndëm. Ñun nag lañ ca wax, dañoo wax ne képp koo xam ne nii bëgg nga dugg, ñu ngi siyaare suñu mbokki jullit yëpp, bëgg nga rey sa xar wala nga lekk sa yàpp, lekk nu la neexee, waay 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 ngir Yàlla, yàgg nañ koy wax. Ku ko man ñëwal jël si garab bi, 1 litre et demi nga koy togg wala nga def ko comme ni ngay naanee café, doo am benn problème. Mën nga lekk nu la neexee ci sa wàllu yàpp, ci diwlin, ci suukar bi, te du la indil tension, du la indil diabète, du téye sa kàttan. Képp koo xam ne mënuloo ko itam, mën nga ñu woo ñu seet sa njëgguru nu muy toll, ñu expliquer leen yan garab nga façon jël. Parce que lii nii sachet bii ma yëkkati nii, 6 façon garab moo nekk ci biir. Soo ko toggoon tey day xonq jëpp comme attaaye, noonu lay mel. Siti bi noonu lay def nit ki. Gis nga yàpp bi ak diwlin bi ak suukar bi ak tàngoor bi nan lay def doomu aadama ci wàllu saan. Waxoon naa ne saan day naan deretu doomu aadama, lekk suuxu doomu aadama, yàqu ndoxu doomu aadama, waaye itam day tax ngay gaaw a sonn, waaye itam day tax doo am benn xemem teef. Léegi nag soo bëgg soo bërilee yàpp bi wala diwlin bi wala suukar bi wala tàngoor bi ba nga fër, léegi saan bi nag day gën a am doole, parce que dootoo man dara, ndax yàpp boobu nga xam ne ni moom nga bëril ci sa yaram defoo ci lu yem, te itam naanuloo garab boo xam ne moo koy reesal, moo koy seyal ba nga mën ci ne jël lu bëri. Léegi nag saan boobu nag day nekk ba mujj nekk teen yaa di màcc, di matt sa biir bi, di matt say buutit, ba dootoo am doole, ba dalay jural hémorroïde. Gis nga nag bu juree hémorroïde nag, biir bi day seere, biir bi day jooy, biir bi day gonflé, ngay faral di génnee deret ci suuf, wala muy am ay taab ci suuf, wala ngay indil ay ballonné, ay ngelaw yu bëri ci suufu doomu aadama bi, wala ngay faral di xiiboon, ndigg li di métti, bopp bi di métti, bët yi di lëndëm, ngay manqué kàttan, doo xemem dara ci wàllu kër ga, waaye da ngay yëg tàngooru deret ak tàngooru yaram ci biir yaram bi. Hémorroïde bi noonu lay def, moom li ñu ci Kajoor. Léegi nag bu yàggee day génne ay bouton ci sa biir bi, ndax lu tax? Léegi seere nga, lekk nga yàpp bu bëri, seere nga, diwlin bi bëri na, suukar si bëri na, tàngoor bi bëri na. Léegi nag mujj nga fiiw. Boo fiiwee nag tension day kontaan, diabète daal di kontaan, constipation daal di kontaan, bopp bi métti daal di kontaan, bët yi métti daal di kontaan, Xel mi tey daal di kontaan. Nga faral di manqué kàttan na dootoo mën dara, te yow kat lekk nga yàpp ba sonn. Kon nooy def? Jëlal garab bi rek nga naan. Jëlal garab bi nga naan. Ayaamal tasriqi, ayaamal akli wa surbi. Fani julli gi fanu lekk la ak naan. Soo naanee garab bi, bu la neexee lekk un mois yàpp, suukar, tàngoor, diwlin, doo yëg dara. Kon gis nga noonu lay def doomu aadama. Léegi nag lan la jot lekk ki nga xam ne nii dafay manqué kàttan? Gis nga waxoon nañ ne su fekkee da nga faral di lekk yàpp bu bees, yàpp bu tàng bi, wala ngay lekk suukar su bëri, wala ngay lekk diwlin bu bëri, yaram bi dafay tàng ba da ngay mujj fiiwu. Da ngay faral di giir, biir bi di gonfalewu, ngay biir bi di faral di daw, te fekk na kat yow lu baax doon nga si jublu woon ci sa wàllu yaram. Léegi nag la mu lay jural mooy dootoo am kàttan, parce que turu yi nga xam ne nii ci la sa deret war a daw, turu yi nga xam ne nii ci la sa ndox war a daw, turu yi nga xam ne nii ci la sa seddin mën a tàllalu, léegi dootu mën a tàngul tàllalu ba dootoo mën dara. Ñu ne lan? Kon defar nañu yeneen sachet, mooy defar nañu sachet boo xam ne nii siti la tudd 1, bii siti 2, bii hémorroïde, bii constipation, bii faiblesse sexuelle 1, bii faiblesse sexuelle 2, muy kattan 1 ak kattan 2, traitement complet lay doon. Gis nga toujours dañuy wax ne képp ku bëgg traitement complet mooy lii, mooy enveloppe bi moom ngay demandé, enveloppe bi ngay demandé, ñuy def ko dugalal ci garab yëpp. Garab yi lan moo ci nekk? Siti 1, siti 2, hémorroïde, constipation, anémie, rhumatisme, saan, faiblesse sexuelle 1, faiblesse sexuelle 2, kattan 1, kattan 2, nerf. War na ma 30 sachet moo nekk ci biir. Lii mooy traitement complet. Benn sachet rek wala ñaar wala ñett soo ko ci naanee rek, bu la neexee mën nga wut sa ñeenti jabar, bu la neexee mën nga dund 100 at doo taxaw hôpital te doo am problème ci sa wàllu kàttan. Ndax dafa am ñu bëri ñu ñuy tawatal sëñ Muntaxa ci wàllu kàttan. Fii may waxee yow ni maa ngi ci 1347 personnes yoo xam ne kenn amu ci 40 ans. Léegi loo ci xam ci wàllu kàttan boobu?
Oustaz Mamadou Lamine Dramé, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Yaakaar naa ne solution bi amatul ma dem te ñëw. Yaakaar naa ne ni nga ko waxee noonu la. Am nga kattan 1 ak kattan 2. Al Oustaz Mamadou Lamine Dramé, ndax ki nga xam ne daa dem ba chronique ci moom du am benn jafe-jafe ci wàllum kattan?
Waaw, ki nga xam ne nii dafa xaw a doy waar, parce que wax naa ne lu mat 1300 nangam personnes kenn amu ci 40 ans, kon àddina bi yëpp ñoo koy tawat, ba ci góor ñi ba ci jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom la leen jot sax moo gën a tee bon, mooy dañuy dugg période ménopause te duñu àgg 53 ans. Yooyu loolu sax moo gën a bon, parce que deret bu dee lay nekk ci biiru doomu aadama bi, dootu mën a génn. Kattan bi nag da ngay gis ku ne ah man de bëgg naa garab bu ko dëgëral, mu ngi nii. Kii ne na ndox bi bëri, kii ne na ndox bi far, kii ne na ndox bi tàng, kii ne na ndox bi weex, kii ne na ndox bi sànni. Waaw, loolu fan ngeen ko jëlee? Mooy sachet bi al oustaz Mohamed Lamine Dramé. Am na ñoo xam ne dañ ne ah man de am naa la ma war a am, gudd na, baax na, yem na na mu war a yem, digg doomu na, waaye daal li mu ci jaaxal mooy léegi-léegi mu gudd, léegi-léegi mu gàtt. Garab baa ngi nii. Am na ku ne ah man de wax dëgg yàlla yontu ba sew na amul doole, kii ne rëy na amul doole, kii ne ndox bi dina ñëw mais day tuuti, kii ne ndox bi daf dul génnee dara sax, kii ne ndox bi daf dul far, kii ne ndox bi daal wax dëgg yàlla dafa xojo gonne, kii ne ndox bi daf dul sànni, kii ne ndox bi bu ñëwee day dellu génnaat. Lan mooy solution bi? Mooy sachet bii. Li ñuy wax ñëpp ko bokk, góor ñëpp ko bokk, jigéen ñëpp ko bokk. Garab bi góor ñëpp mën nañ koo bokk, jigéen ñëpp mën nañ ko bokk, ndax biir néegu sëy la. Am na ñu ne ah man de jaaxle naa ndax ndox bi bu ñëwee du sànni, kii ne ndox bi sax lenn mu léegi-léegi mu ñëw mais dafay gel, maanaam dafay mboq, dafay xaw a xonq. Kii ne ah ndox bi daal wax dëgg yàlla buy ñëw day deretal, kii ne daal ndox bi man bu ñëwee dafay dellu génnaat, kii ne man maa ngi nii mënumaa ànd ak sama soxna ay yooni yooni yoon ndax damaa néew kàttan. Léegi nag bi ñu ne néew kàttan nag, lii mooy sachet néew kàttan. Benn sachet wala ñaar wala ñett soo ko si jëlee rek, wala nga demandé ñi yónnee la enveloppe bi foo toll rek ci biir àddina bi, ci biir Sénégal, wooteel ci numéro yi la sëñ bi wax. Waa jàmm ji yal nañu yàlla fayal ñu la. Numéro boobu ngay woote, joxe sa adresse, ñu waxal la sa njëggu nan ngay doon, ñu dugalal ko DHL wala ñu joxal la ko CP yi ñu andil la. Bu dee biir Sénégal mën nga woote ñuy dugalal la ko ci biis yi wala ci horaire yi nga xam ne ñooy dem ci biir dëkk bi. Bu dee ci biir dëkk bi itam mën nga ñëw jël si ko sa bopp. Sëñ Mouta dana leen waxal fi nga xam ne fa la ñu nekk. Kon daal wàllu yàpp bu ñu tudd, wàllu diwlin, wàllu suukar, wàllu tàngoor, wàllu fër, Ñu def ci ndànk bu baax a baax a baax a baax, ndax ayaamal tasriqi, ayaamal akali wa surbi, fan yi nga xam ne ci li ñuy rey suñu gàtt, fan yi lekk la ak fan yi naan. Waaye bëri na ñoo xam ne ci lañ jëlee tension, bëri na ñoo xam ne ci lañ jëlee diabète, bëri na ñoo xam ne ci lañ jëlee bopp bi métti, wala bët yu lëndëm, wala gémmiñ goo xam ne nii normalement borom bopp sonal na ko, wala ndigg loo xam ne dafay faral di métti, wala koo xam ne nii mëntul dara ci këram, mëntul dara ci ay soxnaam. Lan moo tax? Mooy deret bi day tàng. Xam nga yàpp wax nañ ne baax na pour nga lekk ko bu baax ndax nga am kàttan, mais bu fekkee nga am siti, saan, hémorroïde, constipation, anémie, rhumatisme, faible sexuel 1, faible sexuel 2, kattan 1, kattan 2, lii yëpp benn bu mu ci fekk ci sa biir yaram rek, deret bu bëri bi lañ lay tere. Damaa bañ ngeen laal deret bu bëri bi, wala diwlin bu bëri bi, wala suukar su bëri bi. Fan lay mujjee ngeen fër. Soo xasee fër rek dugg nga manqué kàttan, muy góor muy jigéen, dootoo mën dara ci sa kër, dootoo mën ci dara ci sa soxna, parce que dootoo am deret bu doy, dootoo am ndox bu doy, ndax tur yi nga xam ne ni moo waroon a noyyi, ndox bi jaar fi jàll, tur yi day fatt, parce que deret bi léegi dafa waroon na woyof di dox daw ndànk ci biir yaram bi, warul tàng, warul sedd, dafa war a digg doomu. Léegi deret boobu nag day far parce que yaa jël lu bëri. Bisimilah.
Macha Allah. Al Oustaz Mamadou Lamine Dramé, waxtu bi dab nañu, waaye nag xam naa fi ñuy tàggatoo ak yow, li ñu doon wax bari na, waaye li nga baaxee rek askan wi ci wàllum tabaski am na solo. Xanaa rek bàyyi la waat nga ñaanal réew mi jàmm, ndax jàmm si la lépp xaj, ndax ci ginnaaw Sénégal ci ginnaaw tuuti xawoon na jaxasoo lool rek ngir gën a dellusiwaat xel yi, ndax jàmm ji info bu toogee ci jàmm rek lay wax, di wax rek nga ñaanalaat réewum Sénégal.
Waaw, kon ñu ngi siyaare mbokk yi yëpp, di leen wax ne nañuy préparer rek déglu jàmm ji info, numéro yi mu leen jox ngeen woote ci jël seeni garab nu mu gën a gaawee ne da ngeen di gaawal seen loxo, ñu yónnee leen garab bi tey tey ngeen jot ci suba, wala ñu yónnee la ko suba nga jot ci gannaaw suba, wala nga yónnee sa mbokk wala sa rak wala sa xarit, wala nga demandé woote nu mu gën a gaawee ñu yónnee la ko benn sachet wala ñaar wala ñett, soo ko ci amee rek jeex na. Lekkal sa xar ba mu jeex doo am benn problème, ndax kat dañoo waxoon ne noor, ceebo, nawet, lool li ñeenti façon yi ñoo am. Noor bi mooy li passé léegi, ceebo mooy fi ñu toll, nawet mooy liy ñëw ci fan yi rek ñu ngi koy séentu, bu passé nag loolu li moo ciy topp. Ji nga nawet boobu am na ñetti jàngoro yuy dund dugg ci doomu aadama, ceebo bi am na fukki jàngoro ak ñaar yoo xam ne mu ngi dugg ci doomu aadama, mooy jamono bu ñu toll nii. Kon daal ñu ngi leen di dokkel ci tabaski bi, ngeen dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla barkeel jaamu yàlla barakaat nabina sallallahu alayhi wa sallam. Ñi fexe nag yàpp bu tàng bi, diwlin bu tàng bi, suukar su tàng si, ñi moytu ko. Ni ñu koy moytoo mooy dañuy jël garab bi nga xam ne jàmm ji tàllal na leen ko, te Oustaz Mouhamed Lamine Dramé di leen ko jox depuis 26 at, nekk fédération de tradipraticiens de santé du Sénégal di leen ko jox. Kon xam ngeen ne kooku nëbbutootul. Jàng nañ ci kër diine yi, jàng ci école yi, jàng faju cosaan ak aada, jàng itam li nga xam ne ni moom la ñuy wéralee doomu aadama, muy góor muy jigéen, képp ku ci am lu muy tawat na woote. Jamono moo xat ndax mënuñoo wax lépp. Waxuñu ko nag pour bëri wax, waxuñu ko pour titre, waaye dañuy wax ne pour jàmm ñëpp. Ndax itam ñaata nit lañ gis ci kaw tali bi ñu dox ba mu yàgg ñu daanu, fekk deret bi moo fatt, parce que liñ jël ci wàllu deret ak wàllu diwlin ak wàllu tàngoor dafa bëri ci biir yaram bi. Léegi nag liñ leen lii soo ko naanee, bët yi dina xool, bakkan bi dina noyyi, dënn bi dina noyyi, neer yëpp dina noyyi, deret bi dina daw normal, di nga am kàttan, di nga mën a lekk sa yàpp nu la neexee. Waay waay waay, loolu kay jar na ay millions, te ñun sax dañoo laajut ay millions, ndax ay sagar taalibe lañ, ay taalibe ngeen yéen itam, dañuy bokk jëfandikoo suñu xam-xam, bokk jëfandikoo suñu réew, bokk jëriñ suñu réew. Waaye nag ñu ñaan jàmm ci réew mi, kenn ku ci nekk na ñaan jàmm, ku sukk ci jàmm, xëy ci jàmm, di dox ci jàmm, jàmm rek nga war a am. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, l'islam bi ñu tuddee te moom mu di ko tiitaroo, ñun ñu di ko tiitaroo, jàmm la tudd. Kon na ñëpp ut jàmm. Lenn li kat dara jaratu ko, lenn dara jaratu ko. Nañ bàyyi wax yi ak tappale yi ak fen yi ak li nga xam ne ni ñu ngi ko topp, di ñaawal nit ñi, di tooñ nit ñi, di xas nit ñi, di sikk nit ñi. Loolu baaxul, jullit du def noonu. Bëri na ñoo xam ne ni tey yaakaar nañu àddina, yaakaar àllaaxira, waaye yàq nañ seen àllaaxira. Lu tax? Mooy wax ju bon ak jëf ju ñaaw ak pexe mu bon. Loolu yëpp dara baaxu ci. Kon daal ñu ñoom nañ bokk nekk taalibe, nekk jaamu yàlla, ruy ci Xaadimu Rasul, roy ci Xaadimu Rasul kanalo bi karimi baaxel xadim, ruy ci Maam Alaaji Malik, ruy ci Cheikh al Islam Cheikh Alaaji Umar Ndaw Daar Salaam, ruy ci waa Layen, ruy ci kilifa diini yi nga xam ne ni tey ñooy suñu baay, ñooy suñu yaay, ñooy jàngal, yar ñu. Biñ leen royee dinañ am jàmm tey, am jàmm ëllëg, ndax ñoom jàmm lañ fi nekke woon ba bayee koo fi, bayee ñu jàmm. Jàmm jooju nag ñu bëgg cee maq suuf, biñ ci maqee suuf ñoom maquñu leen suuf, seen bopp lañ maq suuf. Nañ góorgóorlu sax ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di déglu nu mu gën a gaawee dugg ci tabaski, lekk yàpp bu suñ xol sedd te dara duñu të, dara duñu jafe, dinañ man li ñu bëgg a man, suñ deret normal, ndax lii moo tax ñu ngi leen di xaar, ñëw leen jël si ko. Ju saytum xayran wa ku faytum daran wala laqaytum fi ma baqaytum sarran. Alhamdulillah.
Jërëjëf, jërëjëfati, jërëjëfati al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Ni ma leen ko waxee rek, nekk ci fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal. Tabarkalla, 26 ans d'expérience ci wàllu wi nga xam ni nekk na fi ba pajum cosaan ak aada. Tabarkalla, numéro téléphone yaa ngi noonu, Parcelles Assainies unité 22, ci ginnaaw police bi rek, daanaka yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 553 64 56, wala beneen numéro bi 70 473 82 84. Di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal taw feex tey si rek na jaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waa saa borom itam di ko ci defal ndam. Ci wàllu jotaay bi, seen mbokku taalibe bi ngeen doon àndal, Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.